Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali sunu waxtaan, ñuy massawu ñi nga xam ne ñi ñoom la seeni mbokk bokk ci jëye ji nga xam ni moom la waa Louga xëyaale tey, muy accident bu tiis lool boo xam ni bakkan yu bare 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 faatu na ca. Di massawu seeni mbokk, di leen ñaanal ñoom itam yal na seenu tiis yam àddina, yal na ko suñu boroom def muy seen njot yowmal qiyaamati, yal na leen Yàlla wuutu ci seen njaboot te jox leen xolu muñ. Mu mel na accident bi moom bëccëg la am. Kon léegi dañuy wax naan ndax mesures yi nga xam ni moom la ñu jëloon ba boole ci oto yi dootuñu daw, oto yu mag yi dootuñu daw lu weesu minuit, est-ce que kon ay mesures yu pertinentes lañ, mesures yu yenu maanaa lañ? Yaakaar naa ne ñi nga xam ni ñoo ko jëloon war nañu bàyyi xel ci ne kon diiru ba ñu jëlee mesure boobu ak léegi oto yi dawatuñu guddi yu mag yi, waaye teewul lii ama ngi am ndax ñépp a ngi ciy teg seen bët. Bu Louga bii moom mooy bi gën a teew rek. Doon naa ci bëgg àddu fan yële ndax am lu ci xewoon, waaye damay bañ mu mel na man sama mbirum bopp lay défendre, moo tax waxaatuma ci. Ndax sama doom moo fi jóge, ñu koy yóbbu muy sëyi ca Thiès. Ku ne xam na ne ab sëyit jógam yombul, gaawul, mënuñu faa jóge lu weesu timis, lu jiitu timis. Xaw nañoo def yëfi wolof nag, kooku moom ku ne xam na ko. Donte soññee nañu ba tàyyi, ba ñu jógee daw nañoo dawa daw ba àgg Pire, minuit jot na, arrêté nañ leen. Keroog ñetti sayit ñoo fa daje. Yàlla dogal na, alhamdulilah, ñun amoon nañu oto yu ndaw, ñu dugal ca saytu ba yóbbu ko, ña ca des fanaan ca suuf, dañoo wàcc oto ba lal ca suuf tëdd. Ñu ne loi de moom loi la, wala justice so metti na, waaye justice la. Kon yaakaar naa ne danañ ci jóge xalaataat ni ay nit mën nañoo jóge Fuuta lu ñu teel teel, ay nit mën nañooy daw ba yàgg paan, ay nit mën nañoo lu ne mën naa am ci oto bu mag. Kon boobu loi nañu ko xoolaat, nañ ko xoolaat. Donte tey jii dañ doon def ay dérogation ci ay cas yu spéciaux, ku yeb néew ñëw ba ci bërëb mu paan fa, wala ku denc woon ab néew nga paan war a wàññeeku, ñu ne heure bi jot la, dañ lay immobiliser. Yooyu jar naa yër nag. Sama xalaat laa wax nag, yaakaar naa ne ñeneen ñi danañ ci xalaat. Bu ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci suñum réew, di laaj suñu bopp, waaye di laaj ñi yeewoo ci réew mi, ndax yéen a ngi bàyyi xel di xalaat, di seet, di seetantal dund gi nga xam ne moom la ñuy dund. Dund gi ñuy dund day bala kon nga xam dëgg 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 nu mu mel, dangay am ay élément de comparaison. Mel na suñu doom yeeg suñu jarbaat yi, suñu rakk yeeg suñu mbokk yi jege ñaale yi nga xam ni génn nañu réew mi dem feneen. Loolu bés bu ne ma wax ko. Gis yeneeni nit, gis yeneeni dundin, gis yeneeni nekkin, gis yeneeni jikko, gis yeneeni tëralin. Ñooñey ku leen laaj danañu xam ni réew mii moom mi ngi jànkonte ki jafe-jafe. Waaye ñi fi yeewoo, est-ce que ñu ngi xalaat ci li ñuy dund ak fi ñu jëm ëllëg ak lii ku leen ko yóbbee ak ban saafara?
Ñu tàmbali par benn benn lañ koy def. Tàmbalee ci koom-koom. Ci wàllu koom-koom, su fekkoon ne da ngay méngale Sénégal ak yeneen réew yi ci àddina, xëy na ci Afrique gii ngay gis ku ñu naan moom lañ koy tollaleel, waaye néew na réew moo xam ne mii Sénégal agsi na ko ci waq waq laa wax. Diirub 60 at ak nangam yu ñu nekk ci indépendance, ku delluwaat ca ba ñuy tubaab yi di soog a jox indépendance ak léegi, soo moytul nga wax la góor ga waxoon kañ la indépendance di jeex. Ndax booba jamono ku nekk xam na ko, ñi ko fekke bokk xam nañ ne moos moo dàq tey fuuf. Li fi nekkoon ci ay bërëb yu ñu mën a dugal ay nit ñu liggéey, moo tax chômage bi ngeen seen ko mu jéggi dayo. Yooyu yépp daanaka nërmeelu nañu wala boog seeni wax waxatuñ ko. Ma jàpp ci exemple lu Thiès rek. Régie des chemins de fer, samay bokk ak samay dëkkandoo yu yàgg nag ñi ngi may dégg. Boîte la woon, bërëbu liggéeyukaay la woon boo xam ne bii naataange ga jéggi na dayoo. Loolu nag lañu tubaab yi donale woon. Amoon na it beneen usine bu ñu doon wax STS, société textile, ma nga ca buntu Thiès, defe naa léegi NSTS la tudd. Yooyu bërëb nekkul woon liggéey bu ndaw, salaire ya ca daan génn ak yeneeni bunt yoo xam ni ay nit dañ ca daan gis seen bopp. Loolu nag mën naa ci tiim di lim ci Sénégal, daanaka réew dëkk bu ne amoon na usine bu fa doon dox boo xam ne bii waa dëkk ba dañ ca daan gis seen bopp. Yooyu yépp daanaka fi mu ne kenn waxatul seeni wax. Kon industrie waxaatuñ ko ci Sénégal. Yi fi nekkit seenu dem yombul. Clopin clopin ñu ngi jeex jeexi. Am réew yée ko yor. Bu ñu nee développé na, industrie mooy liggéeyukaay, usines yu am doole yi nga xam ne day produire lu réew mi soxla, waaye yemul ci production ba, da cay boole di génnee la mu produire mu jëm ci yeneeni dëkk. Loolu mooy industrie. Industrie bu fekkee ne yow li ngay liggéey daanaka yow sa bopp rek nga ko mën a jëfandikoo, mooy ba tey demaguloo fi nga war a dem. Kon industrie, agriculture mooy mbay mi, napp gi, élevage, yarug jur, artisanat ak mbell yi nekk ci biir suuf. Réew mu la gën a baaxle loolu moo la gën a dem. Nga dikk nag daal di kon jàpp sa suñum réew ñun, nga xool ndax mbay mi gis ngeen ci lenn loo xam ne mën nañ koo jële fii Sénégal di ko génnee muy jëm feneen. Lenn daanaka boo duggoon ci àll bi jamono yii ñu toll rek, yaa ngi seen màngo ji di meññ di nëb ca tool ya, te waroon nañu ci jamono yu weesu bu yàgg amoon bërëb yoo xam ne buñ ko fa dencoon yàqu-yàqu ya du bari. Bu ko defee même buñ ko doon jaay sur le plan local, au niveau local, yàqu-yàqu njëriñ ya day gën a bari. Boo demee ci soble si noonu fii ci Potou la fay nëb daanaka xaajub la fay ñor la. Napp gi nag moom dootuma ci waxati, dootuma ci wax. Am na corrélation, maanaam am na lu mu laalante ak mbënn ak xew-xew yii di xew gune yi ngeen di dégg, ku mu neex ku mu naqari, ndax am na ci ñoo xam ne ñi ay nappkat lañu woon, Amigal ñoo soppar ñi ko doon ay passeur. Loolu am na firnde yu wér yuñ ci xam. Kon napp gi suux gi mu suux mën naa am loola laal ca. Élevage bi moom it niveau bi mu toll ñépp gis nañ ko. Ndonte at yu mujj yi sax ñu ngi def insémination artificielle, waaye ñu tuuti ñoo ci gis seen bopp. Artisanat moom kenn tuddatu ko ci Sénégal gi. Da ngay xëy suba dem ci sa atelier, banque say loxo ba tàkkusaan nga ñibbi. Amoo matière première, wala boo ko amee boo liggéeyee kenn du ko jënd. Ressources minières yi duma ci dellu si, wax naa ko ba tàyyi, sama gémmiñ booy na. Phosphate, or, zircon yàggul, pétrole, gaz, fer, yooyu yépp duma ci dellu si. Kon chômage bi, réew mu doxul, napp gi doxul, mbay mi doxul, artisanat bi doxul, industrie amul, loolu nu mu mën a def rek chômage am. Chômage boobu mooy jur yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci caay-caay gi ngeen di gis ci yenn nit ñu koy jëflante. Fii préoccupation nit ñi itam danga naan est-ce que ñii ñoom li metti ñu ngi koy yëg, li xale yi di wax yëguñu fuy metti. Ndax boo leen gisee ñuy tëgg ko fecc di sëmbaxloo, nekk ci ay caaxaan guddeeg bëccëg suba ngoon, lépp caaxaan la. Danga naan ndax ñi xam nañ fuy metti. Ci wàllu nekkin social, li ñuy jànkonteel bés bu ne ñépp di ci teg seen bët. Feebar di xaar dee, ku fi feebar dee ngay xaar, wala iyaazu billah. Ndax xam nga ne hôpital yi des na, ñiy faj formation bi spécialiste yi bariwuñu. Rendez-vous buñ la ko joxee 2 weer 3 weer, boo bëggoon a faju ci bitim réew moom buñ lay ketal du sotti. Nga ñëw ci njàng, yar échec. Ñun bi ñuy xale rek am na loo xam ni élève ñemew koo wax ak jàngalekatam, te pourtant loolu ci ponkum réew la bokk. Tey loolu lépp mi ngi à genoux. Niveau njàng ku ne xam ne ne Sénégal fii lañ daan wàlli si wàlliyaan si sous région bi, Mauritanie, Guinée, Mali, Guinée Bissau, réew yu bare ci Sénégal seeni doom, ci Afrique seeni doom fii lañ jàng jaar jàng. Tey jii dara ñooñu fexe nañu ba am seeni jàngukaay, yéegee ko ci niveau boo xam ni soxlaatuñu seeni doom di fi ñëw, xanaa ay benn benn. Nga ñëw ci wàllu droit, nekkin ba tey ci droit, corruption bi xañ la sa sañ-sañ, jaay la doole. Këyit dong boo ko bëggoon fi mu ne nii da ngay yéeg ak a wàcc, wala nga làmb sa poos, wala nga wax ak sa mbokk. Nga ñëw ci diine ji, sabar gu tas. Bala nga am lu la metti nga seen ay nit ñu jàngul dara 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 dara, feruñu ijji, toog ak benn saay-saay bu xel ma xóot te rëy, mu wax ba dominer leen, ñu naan ko waaw xam nañ ne sax boroom xam-xam nga, waaye ay nit ñuy woote diine, ay bande ki dealer, jàpp diine ji di ko salfaañe, di salañ salañee, lépp ci seen bakkan ak seen bëgg-bëgg. Réew moo xam ni concours wax njombe, ku wax ba daaneel nga taf sa gémmiñ, bu keneen waxee nga fàtte ki waxoon. Ci wàllu politique, Fii ci seen àddina ji ñu ne, dañu wax ne politique, baat bi li muy tekki mooy yittewoo mbirum dëkk bi, dëkk bu ndaw ba ci réew. Nee na loolu mooy politique. Waxoon naa ko keroog, politique daal ni ko nit ñi dégge ci suñu jamono ji ñu tollool rawatina, mooy xeex ba jot ci nguur gi. Su ma ci jotee, xeex ba bañ koo ñàkk, bañ koo gaaw a ñàkk. Caay-caay gu ne nga ciy dégg, salte salte bu ne nga ciy dégg, jëf yu ñaaw ba ci bakkani doomi aadama, ñuy xërëmante, di tuurante, di gasante, di suulante, di sosalante, di ŋàññante, di waxante lu bon. Lii mooy politique ci Sénégal. Moo tax am na ñooñ dañ naan duma politique. Déedéet, duma def loola ngay wax. Boo dikkee ci suñu wàllu aada, làkk wii di làkk wolof, ñi ci des de ñoom am nañ fulla, ñi ngi fexe ba seen bos ma nga fa. Yaakaar naa ni ba tey sax foofu am na luy damm. Da ngay dégg kuy làkk pulaar, français yaay baatu français yaay ëpp. Dégg kuy làkk joola, baatu français yaay ëpp. Kon li wolof yi jooye ngi fi, waaye man de wolof laa dégg moo gën a metti ci man. Bu dee ci wàllu aada it, ay jikko yoo xam ne anti valeur lañ koy tuddee, ñoriku, wax lu bon, sosalante, wuññeente ay mbóot, lépp loo xam ne lii dafa bonoon rek daganal nañ ko. Jikko yoo xam ni boo koy xool ay bàyyi ma nga yaakaar ne ñoom nga amal affaire. Lii lépp mbokk yi, lan moo nu ko yóbbee ci diggante 60 at yi weesu? Ay njiit yu bon. Su ma nee bon, njiit bu amul volonté, amul ambition, amul autorité, njiit lu bon la. Te loolu daanaka moo ñu dal ci diggante 60 at yi passé. Ñi fi jaar ñépp amuñu ambition, amuñu volonté. Amuñu ambition, amuñu volonté. Ku ci ñëw rek sa bopp ngay lijjanti ak sa ñoñ. Li ñu la dénk nga koy jalgatee ka salfaañe, di def lu la neex ci wet gune nag. Jaay doole, foqati, parparloo, néewal doole. Lii moo fi xew ci diggante 60 at yi paase. Baadoolo bi moo ciy dee, baadoolo rek moo ciy dee. Diiru 60 at yi, kuy baadoolo rek yaa ngi jooy ba amatoo rangooñ. Est-ce que am na solution? Waaw, waaye bëggu leen solution bi. Bu waxtu wa jotee ngeen war a dindi li leen metti, wala ngeen randal ña leen jural lu leen metti, ñu woo leen, defaat leen na ay xar yu xiif wala bëy yu xiif, yëngal leket, yëngal leket, jox la saaku ceeb, bidongu diwlin, jox la t-shirt, jox la ay mbuusi ndox, jox la ay t-shirt tisi nga séddale. Sa xel mi du liggéey, bàyyoo xel sa doom yi, sa sët yi, seen ëllëg, jafe-jafe yi ngay jànkoonteel pour dundal leen. Yor ay doom ba ñuy bëgg a tolloog yow ay at. Doom du dab bàyyi, waaye tolloog ay at su ma ko waxee mooy fa nga waroon a noppaloo ndax ñoom nga romb ko yow di leen boot. Te loolu safu la. Saaku ceeb nga koy jënde wala 50 000 francs bu baree ci ñi mu bare ci ñoom, ñoo ñaay séddale waat lëf. Kon bëggu leen solution, xalaatu leen solution. Jot na nag mbokk yi, jot na. 60 at ak nangam ku koy ndóol di ndottooral, boo bëggee faju doo faju, say doom jànguñu. Bés boo xëyee suba di lijjanti benn lekk ci bëccëg bi, Di dund njàqare guddeeg bëccëg. Ku ñëw sa kër du la nawloo ndax nekkin wu metti. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. War nga nag ni man lii lu ma ko yóbbe. Li la ko yóbbe nga jéem a fexe ba loolu abal la. Ak num la mën a abale nag. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.